Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi dellu si ak yéen ci lu bees lu ñu leen andil, muy ab xarala, am jumtuwaay boo xam ne lu ñëpp doon xaar la, lu ñëpp doon laaj ci parti bi, ndax bëri na loo xam ne suñuy militant ak suñuy sympathisant ñu ngi koy jàmbat. Ñu ne leen loolu lépp léegi tey dakk na bis ni ki tey, ndax ci xarañu ak coobarew wala volonté ay nit ci parti bi ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu internet ak wàllu technologie yu bees yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Jël nañu seen initiative ba jox parti bi jumtukaay bu ama am solo, mooy benn site internet. Site internet boobu nag, li tax mu am solo mooy lii di jàmbat yépp di ngeen ko fekk, di ngeen fekk paj mi, di ngeen fekk solution bi foofu ci site internet bi. Mooy jàppale ni bis ni ki tey, ku bëgg a am xibaar gu wér ci parti bi rek, dugal ci site boobu, ndax lépp lu ñu bëgg a wax muy kàddu parti bi, kàddu officiel parti bi, foofu lañ koy dugal, bind ko fa. Li ñu dégg ci mbedd mi ñu ne parti bi la, boo duggee ci site bi gisoo ko fa rek, xamal ni loolu wérut ci parti bi. Bis ni ki tey it, jàpp leen ni jumtukaay bi dinañu may su yëgoo gi ñu war a yëgoo suñu biir gën a yomb, mooy li tubaab di wax communication interne. Jumtukaay bi dinañu may bis ni ki tey mu yombalit ñi bugg a bindu ci parti bi, militants ak sympathisants yi nga xam ne bëri na lool, bëri woon na lool, waaye jamono ñi ñu toll, tubarkalla macha Allah, gën naa bëri ci. Ku ci dugg di nga am bunt boo xam ne boo ci jaaree dinañ la wax fooy jaar di cliquer ba pare sa inscription, nekk membre officiel ci parti bi. Waaye it képp koo xam ne am nga yéene ci parti bi, jarul ngay dox lu bari, jarul ngay dem fu sori, waaye boo duggee am na benn bunt boo xam ne pour ku bëgg a jox dara parti bi la ci wàllu koppar. Kon xarale bu am solo la. Waaye am na leneen lu ci yokk sax, mooy la boutique du parti. Mooy ñu bëri na ñoo xam ne dañuy bëgg a am ci article yi nga xam ne parti bi dañ ko koy ràññee, mooy moo xam t-shirt la bu ñuy sol, moo xam mbaxane la bu ñuy sol, moo xam porte-clés la, wala ab ba ci taas yi ñuy jëfandikoo. Bëri na yoo xam ne tey ay identifiant la, lu ñuy mun a màndargalee parti bi la, wala lu ñuy mun a màndargalee cofeel wala bokk bu ñu nit ki bokk ci parti bi la. Léeg-léeg day bëri ñu koy soxla di ko laaj, ñu leen wax ni loolu sax mën nga ko commander à partir de site bi, ñu andil la ko fa nga ne ci lu yomb. Kon lii jumtukaay bu am solo la. Ñuy soññ Sénégalais yi, ñuy soññ suñuy militants, suñuy sympathisants, ñuy jëfandikoo jumtukaay bi lu bëree bëri, parce que tant que ñu ngi koy def, def naa réeroo du gaaw, te dinañu dégg kàddu parti bi ci lu wér, dinañu bokk ci am niveau d'information boo xam ne du ñu des gannaaw, dinañu am it yombal gu bëree bëri ci mun a bindu ci parti bi, wala mun a jënd seen article ci parti bi, wala mun a joxe seen contribution ci parti bi. Am na yeneen ak yeneen yoo xam bu ngeen ci duggee di ngeen ko ci gis, lu mel ni luy fàttali lu bëri ci jaar-jaaru parti bi, ay souvenirs. Defe naa sax vidéo bi nga xam ne mooy vidéo assemblée générale bi ñuy créé parti bi 4 janvier 2014 te ñu yor ko ba léegi, nañ ko ci dugal. Taarixu parti bi di ngeen ko ci gis, campagne électorale yi ñu def di ngeen ko ci gis. Yooyu yëpp du lu am solo ci devoir de mémoire bi nga xam ne day tax militant bi toujours mu gën a ancré ci parti bi. Kon ñu ngi leen di soññ bu baax ngeen di jëfandikoo jumtukaay bi, di dugg ci site bi. Militant bu ne, sympathisant bu ne, bul toog fan suba ba ngoon jot te cliqué woo ci site bi, xool lan mooy nouveauté yi, xool vidéo yi, dégluwaat émission yi ñu jotoon a def 2014, 2015, 2016. Yooyu yëpp daf ci am solo parce que day wane toujours taxawaay bi ci parti bi, wane it constance bi ñu am ci parti bi ñu jóg léegi. Di leen fàttali ni site bi nag pastef.org la, pastef.org. Loolu yomba jàpp la, pastef.org. Ñu ngi soññu ñëpp, di soññ sax suñu mbokk journalistes yi. Léeg-léeg suñu bëggee am ay information yu fiaw ci Pastef, parti bi, du ci Facebook lañ koy utee, nga xam ne kenn ku nekk day wax ci turu boppam. Waaye ku ñëw ci site bi di nga am information bu wér boo xam ne di nga xam ni lii kàddu Pastef la.
Loolu lañ leen bëggoon a dégtal ci ay kàddu ci soññ. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziar kenn ku nekk fi nga ne, di leen souhaiter une excellente soirée. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Asalaamaaleykum mbokk ak xarit yi, lu bees tàkk mu di lan? Pastef les Patriotes moo leen indil seen plateforme digitale. Tegal sa baaraam te déglu bu baax: www.pastef.org. Mbokk yi, mu doon plateforme bi nga xamante ni di ngeen ci fekk lépp li ngeen bëgg a xam ci parti Pastef les Patriotes, lu ci mel ni présentation parti Pastef, l'appel des patriotes, li nga xamante ni moo nekk le projet de société de Pastef, le programme de Pastef, des articles, des informations officielles. Les événements du parti, capture des moments forts, des photos, des vidéos du parti, des contenus multimédia en exclusivité. Yéen mi bëgg a def ay dons wala boog adhérer au parti de Pastef les Patriotes, mu ngeen ko def ci plateforme digitale bi nga xamante ni moo nekk www.pastef.org. Pastef, le don de soi pour la patrie.